Doore ko mbër mi di Ama Baldé, teg nañ ko loxo bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu Seneweb. Ñooñe nag di waa brigade de gendarmerie bu Kër Massar, ñoom ñoo ko teg loxo, muy mbir moo xam ne ñoo ngi ko di doon wër depuis weeru mai atum 2025. Moom mbër mi, ay élément wu police ñoo duggoon ci seen kër doon seet benn jërbaatam, waaye moom ak magam dafa mel ni dañoo gàntaloon mission bu police boobee ba taxoon ñu doon ko wër boobaak léegi. Mu mel ni ku dawoon làqatu ji ca France. Niki démb nag la daal di egsi ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ñu daal di ko tertu tertu bu rëy foofe ca Pikine. Tey nag, ci ay xibaar yu Seneweb, tey lañ ko teg loxo, daal di wéyal l'enquête bi. Ñoo ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi, ab réseau trafic migrant clandestin bu bàyyeeko woon fële ca Gambie digganteem ak Sénégal, moom la gaayu commandant Ndiaye bu brigade territoriale bu Sokone teg loxo, muy 180 yoo xam ne dañ bëggoon mbëkki. Ñu jàppale nag tey ci ngoon organisateur voyage bi ni mel ñoo ngi làqoon candidat yi ci mangrove yu Bosinka nekk ci wetu île bu Bettenty. Ñoom nag ñoo ngi déparé woon Gambie. Jamono ji gendarmerie ubbi na ci l'enquête. Ci mbirum yoon ba tey ak journaliste bi di Soya Diagne, am na liberté provisoire ni ki démb, gannaaw nag bu mu defee 8 weer ci kaso bi ñu tëjoon ko ci diffusion de fausses nouvelles. Loole nag gannaaw bi nga xamee ne am na publication boo xam ne defoon na ko ci réseaux sociaux yi. Patron bu site Le Dakarois ne deful lenn dul partagé ab post boo xam ne mu ngi woon ci réseau yi te keneen moom moo ko bindoon. Loolu rek moom moo ko yóbboon kaso. Ñu teewlu kàddoom yu njëkk moom Soya Diagne gannaaw bi nga xamee ne feexal nañ ko. Ki ko woo ba jot ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène la.
Ñu dund ko ak dignité, dund ko ak ngor, di ci sant Yàlla, di sant sunuy xarit, di sant sunu famille et surtout sunu avocat yi nga xamante ni ca premier jour ba ci mujjantel gi ñu ngi nekk à nos côtés di xeex pour que dëgg mën a manifesté wu ci tuuma bi nga xamante ni tegoon nañ ko sunu ndoot. Dañ di ay jullit, di ay pratiquant, di taalibe Cheikhul Khadim, sunu yaakaar. Ñu gëm ni lépp loo xamante ni rek dal na la yow miy jaam, dafa fekkoon mu neex sunu borom. Maanaam gisuñu ci àdduna benn nit boo xamante ni mën nga intervenir ci sunu destin, ci sunu dund, lu dul daf ndem dafa soob Yàlla sunu borom. Donc ñun noonu lañ ko jëlee woon ak philosophie, et ça nous a jàppale nañu, dimbali nañu. 8 mois yi ñu fa def, yëguñu ko benn yoon. Dafa meloon ni ñu ngi sunu biir kër, sunuy xarit, sunu famille, ñëpp di ñu assister, ñëpp nekk sunu wet. Donc looloo tax maanaam daanaka mel na ni yëguñu ko woon daal.
Tuuma bi ñu teg sa kaw tax ñu yóbbu la kaso mooy mbirum diffusion de fausses nouvelles, maanaam siwal xibaar yu dëgguwul. Noo gisee tuuma bu ni mel?
Waaw, muy tuuma boo xamante ni ci poste bu benn nit def, ma jël ko partagé ko, te Yàlla mi ñu tiim xam na ni bu ñu xoolee nombre de partage bi, du man Soya Diagne man kese maa ko partagé. Bu ñu xoolee tamit tuuma bi nga xamante ni moom la ñu doon toppee, du mel nu man rek la ñu mës a toppee ci diffusion de fausses nouvelles, waaye mel nu man rek lañ ci yóbbu instruction, ma def fa 8 mois. Waaye loolu yëpp ñu jël ko delloo ko ci li nga xamante ni mooy ndogal bu Yàlla sunu borom ndogaloon ci ñun. Et li ñu partagé nag, gis ñu ci sax loo xamante ni nduru naag nouvelle bay doon fausse. Waaye comme dossier bi dafa nekk toujours en instruction, ñu am ci liberté provisoire, donc dañuy xaar rek Yàlla sunu borom, ñu xool lan la juge bi di décider, ñu xam naka la ñu ci mën a àddoo daal.
Soya Diagne di patron bu site Le Dakarois, ñu tegoon ko loxo, fexeel ko ni ko démb gannaaw 8 weer yu mu def ca kaso ba. Fële ca Kolda, ñaari enseignant ak ñeenti élèves yu ñu jàppoon en garde à vue, ñoom tamit fexeel nañ leen, ñu interpellé leen gannaaw ab match interclasse boo xam ne dafa mujjoon ci ay xeex foofee. Abdoulaye Diallo.
Ab match de football diggante ay ndongoy daara yu daaray diggu doom bu Médina Yoro Foulah daa indi fitna diggante ay ndaw yu Médina Yoro Foulah. Ginnaaw match de football boobu la yeneen ndaw yu bokkul ci seeni daara dal di leen agressé ca seeni yoonu ñibbi. Boobu jàppante daa waral ay élèves yu CEM Médina Yoro Foulah jële ci ay gaañu gaañu. Biñ ko yegalee gendarme yu Médina Yoro Foulah, ñooñu dañoo dal di dem nemmeeku li fa jotoon a xew. Ginnaaw loolu lañu teg loxo ci kaw ñaari jàngalekat, benn professeur LHG ak benn professeur EPS ak ñeenti ndongoy daara. Noone lañ leen placé woon en garde à vue ca brigade gendarmerie bu Kolda laata ñu leen di bayandigum. Waaye ngir soxlay l'enquête ba, dañoo war a delluwaat ci kanamu procureur. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Bi pàcc bu yaa ci julli it bi ak fële ca Medinatul Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, tabaski bi foofee, xalif ba di Cheikh Ibrahima Diallo ci xutbaam tey ci suba sàkku na dal ci réew mi. Jàpp na ne tension yi, maanaam fitna gi ñu nemmeeku jamono ji ci bopp réew mi, du andi lenn lu dul loo xam ne kon ñàkkum développement la. Li ëpp solo mooy ñu gën a concentré wu ci priorité yu askan wi, moo ëpp solo coow li ñu nekkee jamono ji. Ñu teewlu Cheikh Ibrahima Diallo di xalif bu dëkk bi di Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani ci micro Fatou Mbow.
Yéen samay mbokk jullit, maa ngi leen di xamal ne ñu ngi ci bés bu màgg, mooy bésu tabaski. Suñu réew yi am na yeneen priorité lu dul mbiicoo ak mbàlloo. Sénégal tey benn bëñ la ci gémmiñ. Dëkk yi ñu wër yépp, ñii ñu ngi tàkk ci kaw, ñii ñu ngi tàkk ci suuf. Priorité suñu réew li mu njëkk a war a doon mooy santé, économie, sécurité, éducation. Soxlawuñu am tiyel, am bàyyi, am jàppal, am yóbbul. Foo laal ci yaram bi mi ngi métti. Transporteurs yi ñu ngi grève, bañ a négocier ak ñoom. Santé ñu ngi grève, nañ téye li ñu téye. Enseignement ñu ngi grève, nañ jàpp li ñu jàpp. Démb lu doon jar benn fukk lay jar tey. Réew mi métti, réew mi diis, ñu war a tal nu ñuy fexe ba loolu ñu leen dënk ni muy mun a ñoŋee, ñëpp yëg seen bopp. Soxlawuñu coow. Problème du problème mu palais, du problème mu assemblée, du problème mu sénat, du problème mu député, du problème mu président, problème mu peuple sénégalais.
Mu nekkoon imam kon di xalif bu Medinatul Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani foofee ca Kaolack, di Cheikh Ibrahima Diallo ci micro Fatou Mbow. Beneen imam, Makhtar Kanté, moom li muy sàkku mooy jullit yi ñu ànd doon benn te moytu tamit fitna gi ñuy teg seen bopp ci feetu tabaski bi. Imam Makhtar Kanté ak El Hadj Ndiogou Diène.
Sunu borom subhanahu wa taala du teg jaamam bi lu mu attanu. Alquran moo ko wax, yax la ci alquran: laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Jàngkat yëpp xam nañ ko. Kon boo xasee ba xam loolu, li ci des yëpp léegi yaay seet noo koy lijjante. Léegi nag bu fekkee bëtu nit ñi li ñuy wax, xaw ma la pression sociale, xaw ma lan ak lan, ñëpp sa moroom lañ am nañ te amoon naa. Boo duggee ci yooyu nag, yow yaa bàyyi yax bi nga xam ni sunu borom bi am yërmande te mënoon laa teg loo xam ni boo moytul mën nga cee faatu ndax doo ko attan. Mu ne la na nga def selon say moyens, nga nangu ay mbindeef di la teg loo attan. Dama ne la kon règle bi mooy règle principale bi. Léegi nag charia sant na la ne la defal lii, soo ko mënul defal lii, te loolu mooy taaru lislaam ci lépp nag. Xoola tey julli taxaw mooy farata bi, soo ko mënuñu toogal, soo ko mënul tëddal, noonu lépp. Woor soo ko mënul nangam parce que yaa ngi tukki wala da nga feebar, nu mu tuddati, nga fay ko, wala sax nga leel miskin bu fekkee mënutoo woor. Kon atte l'islam yëpp noonu la rafetee. Lu ci metti ñoo ci dugal suñu bopp, ak lu ci metti mooy oustaz, imam yi, comme léegi politique rek lañ tal ak xaalis ak yooyu, mooy tax duñu dimbali nit ñi, yee leen bu baax, sensibiliser leen pour ñu xam atte charia yi. Su ko defee ku am njëgu xar nga jënd, boo amul xar bu góor nga jënd bu jigéen, bu dul loolu nga jënd bëy, bu dul loolu ngeen bokk nag ñetti nit comme ni ñuy tongtongee tam xarit, nga jënd nag juróom-ñaari nit. Charia may na leen ñu cotiser jënd nag def ko ay saam yóbbu seen kër. Ba ci loolu sax soo ko amul, nga loo am lu looy añee bis boobu mu nekk mbégte ci sa njaboot, te sa njaboot xam ne yow lu leew rek ngay dugal ci kër gi, te bii paa ni amul looloo mën a indi, waaye lekk nañ lu leew, même bu fekkee soom bi ngeen naan, ngeen xam ne kon noonu la ko charia waxee. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam sóoraale na loolu yëpp. Benn bi yéene naa ko sama umma ba àdduna du tukki, parce que xam nga mooy xaatamu nabiyin, borom bi da ko may boobu wàcc waay ba àdduna du tukki, yóbbaale naa képp koo xam ne jullit la te tabaski jot, ndeysaan amul tabaski.
Imam Makhtar Kanté. Service d'hygiène bu Ndakaaru di amal programme bu am solo ngir fexe nit ñi sàmmonteeg cet ci période tabaski bi. Ab dispositif bu yaa la ñu amal bu ñu sukkandikoo ci capitaine Idrissa Ndiaye, mooy chef du service régional bu hygiène bu Dakar. Ñu teewlu ko jokkoom ak El Hadj Ndiogou Diène.
Avant ñuy yegg ci tabaski bi, dañu jox ndigal brigade yi nekk région Dakar yëpp ñu dugg fépp nga xam dañ fay jaay ay xar pour yee leen ci li ñuy wax ay feebar yi nga xam ne mun a jógee ci mala yi. Ñu wax leen aussi ñu toppatoo en tout cas bërëb bi nga xam ni foofu la ñuy jaayee xar yi. Ñetteel bi aussi ñu ne leen bu ko jaree rek suñu mënee gàddu seen pompe yi ñu pomper pour def li ñuy wax désinfection ak désinsectisation. Bu ñu weesoo loolu nag, si bés bi si boppam, service d'hygiène dafay organiser li ñuy wax ay patrouille, parce que am na si éléments yi nga xam ni ñoom ñooy monter permanence. Donc si permanence boobu nag ñoom dinañ saytu lépp li nga xam ni dafa aajoo si li ñuy wax voie publique, ñu koy tuddee mbeddum buur. Dinañ def lépp lu aajoo aussi surveillance ci géej gi tamit ak si plage yi, parce que ñaar yooyu boo see mu am solo mooy Code de l'hygiène ci boppam moo ko prévoir, parce que boo jëlee article L20 bi, dafa ne xeetu produit yooyu yi jógee ci xar yi, waruñu ko def ci mbedd bi, waruñu ko def ci géej gi, waruñu ko def ci dexe. Te boo xoolee sax L25 bi aussi dafa ne bépp canalisation bi nga xam ne day yóbbu ndox mu bon bi, lépp lu ñu war a def mooy ñu éviter di fay sotti lépp li nga xam ne dafay jógee ci xar yi. Donc loolu nag, ci bés bi suba incha Allah dinañ créer ay patrouilles, visiter un peu quartier yi nekk ci région de Dakar pour xool ndax nit ñi ndigal yooyu ñoo ngi koy jëfee waaw wala déet.
Fexe ba dëkk bi set wecc buñ jógee ci tabaski bi, loolu mooy mbëbëtu waa SONAGED, di Société nationale de gestion des déchets. Ay moyens yu mat ci wàllum nit ñi ak matériel bi moom la ñuy déployer ci période tabaski bi. Bu ñu sukkandikoo ci Madani Sy, secrétaire général bu Syndicat national des travailleurs du nettoiement, yokk ci nag askan wi ñoo des ci wàll wu ci des mooy fexe ba yenn jëf yu ñuy faral di def ñu moytu ko bu baax a baax ci période tabaski bi. Ñu teewlu ko.
SONAGED effectivement, comme chaque année bu fête yu mel ni ñëwee comme tabaski, dañuy jël dispositif bu tudd APA, avant, pendant et après, parce que damay faral di wax tout le temps ne reer bëccëg lañ koy togg, waaye guddi lañ koy lekk. Am na ay zone yoo xam ne ni da ngay teel a jël say disposition. Donc ñun bi ñu jeexalee Korité ci la ñu continuer le dispositif pour wàññi mbalit mi, parce que au niveau des sites de forte production comme yenn marché yi, foog nga am taxawaay, parce que dañuy gis ni bu tabaski ñëwee, population yi ak mobilisation dafay am partout au niveau des marchés, ba yenn saa yi sax agent yi duñu mën a def seen liggéey na mu waree, tellement que jaaykat yi ak jëndkat yi dañuy dem ba benn instant ñun ñi nga xam ne ñooy def ñooy liggéey bi dañuy nekk ci ay jafe-jafe. Mais terewul SONAGED en tout cas mobiliser na personnel. Donc daaw rek mobiliser nañu ci Korité bi passé plus de 3500 agents partout, parce que Dakar du Dakar kese, waaye aussi ci régions yi aussi. Dispositif bi nga xam ne mettre nañ ko en place, c'est le même dispositif moom la ñuy reproduire au niveau des régions, muy ci wàllu capital humain, ci wàllu personnel bi, muy ci wàllu logistique bi, muy ci wàllu concessionnaire yi, borom oto yi nga xam ne aussi tamit ñoom it dinañu mettre à notre disposition ay oto pour que ñu mun a assurer une collecte porte à porte régulière. En tout cas le jour J, même avant tabaski bi ak jour tabaski bi ak le lendemain de la tabaski, incha Allah dispositif bi nga xam ne ni moom la SONAGED mettre en place, ñaan nañu Yàlla vraiment en rapport avec les populations et les collectivités territoriales ñu jàppale ñu vraiment pour que mu bañ a am débordement au lendemain des fêtes.
Madani Sy, secrétaire général du Syndicat national des travailleurs du nettoiement. 9 waxtu moo dem ba tegal 15 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ci jëm ci gouvernement bu yees bi, Pastef am ay mbébét yoo xam ne bëgg na ci déggoo ak njiitu réew mi laata muy dugg ci gouvernement am. Loole moo ngi ko fësal ci ab communiqué boo xam ne ñoo ngi ko xaatim ci talaata bi. Loole nag, naka la ko ay analyste gisee ak ban njeexital la am ci réew mi? Ab dossier politique la boo xam ne Ana Rocha moo ñu ko defal.
4 fan gannaaw bi ñu tas gouvernement bi, dara leeragul, waaye Pastef moom fas na yéene bokk ci anam yu ñu yore réew mi. Ci gis-gisu Assane Samb di analyste politique, réaction comité exécutif parti bi lu normal la.
Parce que parti politique tamit, su fekkee da ngaa dem ba xeex ba falu ba nekk au pouvoir, da ngay bëgg a gouverner sa ñooñ ñi nga àndaloon gouverner, te loolu mën ñu ko bañ. Da ngay conquérir le pouvoir pour mën ko exercer. Donc aussi bien pour l'Assemblée que pour l'exécutif, dañuy bëgg lépp luy xew ñu mën ci nekk ci biir, buñ ci jiituwul ñu ëpp ci.
Journaliste bi di Ousmane Sène gis ne itam réflexe politique dong la. Moo jiite UCAD FM, di tàggat itam taskatu xibaar yi ca CESTI.
Kër bu yëngoo rek faw boromam aussi yëngatu, parce que dama gis ne itam ci wàllu politique, fekkee rek ne itam couleur rek ngay laaj, ku bokk ci fii wala ku bokkul fee, ba mu bugg a dem ba ci yorinu nguur, kon problème am na, parce que yor nguur moom leneen la. Bu fekkee da nga bugg a njukkal kese yem ci, kon dogal yi aussi duñu tegu ci yoon wala boog duñu doon wi askan wi xaar. Léegi nag yëglu am na, yëgle am na, mais nag terewul itam li nga war a doxi ak mission biñ la jox ci état, ñu bañ a jàpp rek ne ci politique rek lañ koy lal. Dafa am ñaari militant man lay faral di wax: ki nga xam ne nag politique rek la xam, moom rek la mën, ak koo xam ne nag Yàlla dénk na ko mu mën leneen te itam mu war ko mën a def mu jëriñ askan wi. Kooku nag yaakaar naa fuñ ko woo dina wuyu, fu ko réewam woo dina fa wuyu ji en tant que citoyen.
Waaye ak li ñuy laam-laamee ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ndax yaakaar mën naa am ne njiitu réew mi dina nangu exigence yi tukkee ci Pastef? Assane Samb am na ci xel ñaar.
Diomaye dafa bëgg am liberté am par rapport ak Pastef, parce que comme Pastef dafa am kilifa buy Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko moom dafa am nu muy doxalee, am nu muy gisee, jàpp ni moom décision yi ci moom la war a jógee.
Te Diomaye mooy président de la République, moom itam dafa bëgg affranchir, maanaam bu dagg buumu njaam gi. Même bu fekkee dafa am ab waa Pastef bu mu woo individuellement wala waxtaan ak yow individuellement, waxtaan woowu c'est pour que nga jox koy assurance que yow boo ñëwee di nga liggéeyal Sénégal, mais di nga dégg ndigal ci cadre dégg ndigalam.
Ci crise bi nag, boo moyul Pastef ci boppam mooy mujjee gaañu, bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sène.
Xoolal crise bi am tey, ku ne mën na laa wax ne yëgoon naa ko wala gisoon naa ko, waaye kañ la ak ki koy indi nag, loolu moo xawoon jaaxal nit ñi. Ku ci nekk fexe nga daal ba rafetal di yoot ndànk ba keroog rek affaire bi ne rel toj. Bu ko defee nag ñëpp gisandoo ko. Ci loolu lañ nekk ak ñoom ca njalbeen ba léegi. Ku ci nekk boo xëyee rek am nga mébét gu bees, am nga gisin bu bees boo xam ne itam day juraat ñàkk kóolute ci ñaari kër yi. Ku ci nekk am nga say feem, am nga sa doole boo xam ne aju na ci wàllu pexe wala mu aju ci wàllu doole. Xam nga loolu boo amee ci wàllu politique rek, jiixi jaaxa boobu dina am lu bari loo xam ne da koy jur ëllëg te kenn du ko foog sax.
Kuréelu Pastef bi di COMEX mu ngi woo njiitu réew mi mu wëyal programme bi nga xam ne moom moo tax ñu falu ci atum 2024, bokk taxawaay ak ñoom ci wàllu det bi, wëyal li nga xam ne muy mbirum justice, waxtaane itam.
Serigne Ngagne Demba Seck moom fësal na candidature am ci élection locale yi di ñëw. Mu ne bu faloo dina fexe ba saafara jafe-jafe yi nga xam ne ndaw yi ak soxna yaa ngi koy dund foofee. Bakary Konté.
Serigne Ngagne Demba Seck nekk chargé affaires religieuses ci coalition Diomaye Président ci département bu Sédhiou, moom nag moo daal di déclarer candidature am ci mairie bu Dianamalaari ci élection locale yi ñu ñëw nii. Programme am nag mu ne dina jël en charge formation ak financement jigéen ñi.
Financement bi ñuy xalaat pour jigéen ñi, am na ay formation d'abord, parce que balaa ngaa jël financement di ko jox nit, day am looy def ci moom lu ñuy wax formation. Ndax ni boo jëlee xaalis jox ko te xamul ci lu mu ko utiliser, xaalis bi mën naa seey ci loxo.
Wante tamit mu ne dina installer ay usine de transformation pour nag ndaw yi mun ci liggéey, wante tamit benn stade multifonctionnel pour ñu mën a def sport.
Xale yu góor yi nekk ci mbedd mi di toog, ñu yaakaar ne dañoo bañ a liggéey, bañ ñu liggéey, dañoo amul. C'est Diomaye Président qui est la solution. Moo tax ma fas yéene ñëw seey ci ñoom ba jeex tàkk pour mën a defar Dianamalaari, parce que dañuy gis ñuy bëgg a def ay formation, ay test yenn kii, ñu génn dem ba Ziguinchor wala dem ba Dakar pour def ko, te am nañu ay talent yu talentueux ici à Dianamalaari.
Dianamalaari fu mu nekk ni war na am benn hôpital boo xamante ne hôpital bu mag la, ndaxte dëkk yi ko wër bëri na loolu.
Li gën a metti, dégg naa sànq ñuy wax waxu ambulance. Ambulance bu la jël see fii, da lay yóbbu ci hôpitalu jàmbur. Ñun li ñuy ñaan moom mooy am suñu moyen bopp, defar suñu hôpital ba mu mel ni bu Dakar, ba nga xamante ne tey bu ñu amee problème mën a fajoo fii, duñ dem fenn. Loolu lañ yittewoo ñu.
Voirie communale, wante tamit ay périmètre maraîcher bokk na ci ay priorité am.
Dëkk bi yëpp prévoir nañ pour def ko ay pavé. Encore béykat yi nga xam ne dañuy bay, yor seeni tool di bay 3 weer, dem tëdd 9 weer, jaay seen gerte du mën a jar. Ñooñu dañu bëgg ñun defal leen ay forage ci seeni tool, ñu koy fay sous moratoire.
Après assemblée générale bu ñu amal ni fii ci diwaanu Dianamalaari, bëri na ci ay ndaje yoo xamante war nañ ko amal ci quartier yëpp nekk fii ci commune bu Dianamalaari pour nag coalition Diomaye Président daal di am doole. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram ñu koy doole final Ligue Conférence ca Europe. Ñaari doomu Sénégal ñoo doon jogante nag, kenn ca Crystal Palace di Ismaël Sarr, keneen ki ci Rayo Vallecano di Pape Pathé Ciss. Waaye Ismaël moo mujj jël ndam li ndax Crystal Palace moo dóor Rayo Vallecano 1-0. Jean-Philippe Mateta moo dugal bit bi tax ñu jël ndam li gannaaw bi ñu jongante 51 simili. Wax ci mondial bi ngir tëj ak gaynde yi, seen coow ci sélectionneur bi di Pape Thiaw mi nga xamee ne 4 weer moo ngi nii sans contrat et sans salaire, amul fayuñ ko kopparam. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Seneweb, ñu jàpp ne nag Pape Thiaw def ne woon du yéeg ci avion bi ngir dem fële ci Amérique wéyal préparation bi, waaye finalement situation bi muñ naa dellu si normal. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Seneweb ba tey, gannaaw bi nga xamee ne président de la République Bassirou Diomaye Faye moo jël téléphone am woo Pape Thiaw mu dellusiwaat ci li nga xamee ne mooy lam bëggoon mbébét ca njëlbeen ba.